Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne YouTube, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax te di leen baal xaq. Ñu ngi am mbégte bu baax dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi di Daara Xam-Xam ak société bi li koy defar, ñuy waxtaanee xam-xam. Di leen wax ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi te di partage vidéo bi, lu am solo la ndax vidéo yu mucc ay bii di waaj a ñëw incha Allah. Mbokk yi, tey ñu ngi waxtaanee wàllum rab, jinne, nga xam ne jot nañ ci ay message fa tabaarakallaahu. Mbokk yi ñaan ñu waxtaan ci. Dina leen indil waxtaan bi nga xam ne dafa jëm ci ki nga xam ne dafay ragal jinne dugg ko wala mu sonal ko ba koy yàqal. Dinañu indil ayatu alquran bi nga xam ne mooy ndeyu aya yi di kursiyu, nga xam ne foo ko natt ci xeexam ci rab wala jinne rek fa tabaarakallaahu weesu na ko. Kon maa ngi lay wax ne la yow mi nga xam ne dangay xëy di mer, kenn du la def dara, yi sa mbir yépp a ngi yàqu, ñi la soppoon ñu ngi lay commencé di bàyyi, yaa ngi mer, yaa ngi beru, yaa ngi am naqar, dem nga bay waaj a am goitre ndax stress bu xaw a yéeme, yaa ngi nat lu bon ngir jëm jëfi lu bon. Déedéet sax nga jàkkarloog nit di koy xool ba mu yàgg rek mu mel ni dañ laa wax ne la jëlal paaka nga jam ko wala dóor ko fa tabaarakallaahu. Képp ku sentir loolu ci boppam wala yaram boo xam ne dafa am lu ciy dox, tabaarakallaahu, xamal ne rab moo lay waaj a dugg incha Allah. Kon jëlal kursiyu bi nga boole kook say limu at incha allahu taala di koy wird.